Cib leeral, kàddu leeral laa ko mën a dippee, kàddu feccandiku ci li nga xam ne jotoon na fay xew, ndax soxna Aïda Mbodj boobu ba léegi nag mu mel nii dafa amoon silence bu mu gardé woon, waaye nag mbir mi tàmbali naa leer. Day asul la ëlëmoon ñëpp ci le 8 ba. Ginnaaw le 8 ba ndogal génnoon, soxna Aïda Mbodj.
Des leaders, ndax nekkatul woon secrétaire général bu parti bi, amul woon ndogal def benn nomination, amul woon ci benn ndogal. Mais comme que mooy le président de la République, xëy na dafa jaawale woon décret bi ak li nga xam ne mooy décret parti ba. Décret réew mi la jaawale woon ak décret parti bi, du noonu. Léegi nag Jérôme, Aïda Mbodj bi ñu doon xaar ci leeral, man moo génn leeral loo xamante ni dootul lëndëmati ba keroog ñu fiy jógee, ndax leer na nañ. Leeral googu nag laa lay tegal, Jérôme, nga déglu ko.
Ayca, bismillah.
Na ko ñëpp déglu attentivement, s'il vous plaît.
Ay ligne éditoriale yoo xam bind na ma lettre le 12 septembre. Bi ma bindee lettre ni ma na nga préparé jébbale coalition bi. Waxuma lu tax, parce que sonn nga ci, taxawu nga ci, liggéey nga ci.
Kan moo la bind lettre?
Président. Gëmuma woon nag lettre bi, pour te dire. Gëmuma woon pour plusieurs raisons. Ma demandé ko audience, dem seeti ko. Man ko président, mu naa man ko yónnee nañ ma lettre, mais lettre bi du yow. Mu sëgg ne ma: "Ah, lu tax nga wax ko?" Man ko niruwu la, te lettre bi dañu am lu ñu waxante ma ak yow, loo xam ne lettre bi jëlu ko en compte. Alors ci laa commencé di def samay gëstu, xam ka ko bind ci cabinet, xam ka ko santaane, xam ki nekk derrière. Alors ma ne ko léegi bàyyil ba décembre, bu décembre dinaa woote AG, dinaa def li may def, jébbal la ko, kenn du xam ne yow yaa ma ko demandé. Te biñ may indi lettre bi, gendarme ma ko indi.
Gendarme?
Ci sama bureau.
Ci wàllum coalition politique.
Daf ma woo. Ma ni ko: "Ah, man de fi mu nekk mënuma jóg, parce que dañuy installé Abbas Fall, te maa ngi ci gannaawam. Même yow boo ñëwoon mairie Dakar doo yegg si ci man." Mu toog sama bureau di ma xaar. Bi ma ñëwee, mu assiégé sama bureau, ne dinaa ko jox accusé de réception wala du génn bureau bi. Man ko du la ci fekk, négal ma defal la accusé de réception. Fekk préparé nañ accusé de réception bi yëpp ba pare, def ko ci, defuñu ko ci feuille de, ci carton lañ ko def, carton. Bi ma ñëwee wax loolu président, lu ma ko rappelé ci lettre bi rek du ma tontu, ma xam ne la ma waxoon moo ci nekk. Parce que tam nit tam, sëriñ bi daf ne woon da nga koy mokkal nga mokkale faate koy ànd ak moom. Te keroog ni ma gisee, xam naa ne rek du moom. Ma jóge ca, mais man tam politique lay def. Bàyyi rek ma bàyyi, bàyyil buum gi rek ma bàyyi buum gi, du ma ko def. Parce que bu ëllëgee mën nañ ni kii kat président daf ko joxoon xaalis, loolu moo tax ba président waxee tegu ci baat. Ma ne ko ma daal di toog ba bien après, ma ne naa bàyyi noonu, xëy na xelam dina dellu si su ma ko tontuwul. Ba bien après ba ñu commencé nag naan waaw, Aïda Mbodj respecté wul président parce que daf ko bind lettre, tontuwu ko, nangam ak nangam. Ma tontu ko. Bi ma ko tontoo ni ko nag li nga ma sant yépp ci lettre bi dinaa ko def.
Loolu 12 septembre la, laata meetingu Pastef le 8 novembre.
Waaw, ay juste avant meeting bi nag. Fekk nag boobu ñu ngi may attaqué bu métti nag, ñoom seen boor boobu. Parce que xam nga li neex ci Sénégal, li tax ne fekkee te dafa neex. Gis nga am na ay ligne éditoriale yoo xam ne bu ko Pape Matar yoree rek dinaa xam ne tax mu yor ko.
C'est ça.
Jérôme, dama fiy tegandi nii tuuti sama loxo. Déjà pour bañ ñu daal di réer, pour bañ aussi ñi ñuy seetaan daal di réer. Ñu daal di fàttali tuuti ci kàddu yi nga xam ne Aïda Mbodj yëkkati na ko. Nee na la le 12 septembre lañ ko yónnee këyit bu nu xaatim. Di ko wax ni kii di mu daal di bàyyi, mu bàyyi coalition bi, noonu la ko waxee. Maanaam kon nekkatoo ki nga xamante ne yaa jiitu ci coalition bi.
coordonnatrice
Kon am na keneen ki ñu prévoir koo xamante ni moo war a nekk kiy superviser parti bi, xaw ma coalition bi. Donc liñ ci mën a tirer ci bu njëkk bokk na ci kon ñu ci bëri dañoo foogoon ni Ousmane Sonko dafa jël décision le 8, le 9 président jël décision boobu, alors que ni lii nga xamante ni tey mooy décision bu président jël, jël na ko bien avant Ousmane Sonko di def li nga xamante ni mooy meeting boobee mu defee woon ci esplanade bu Léopold Sédar Senghor le 8 novembre. C'est bon.
Waaw.
Aïda Mbodj ñëwaat di la wax ni la kon moom mi ko bind, ba ma bi liiree lettre bi dama xam ni du moom. Kon man foofu lan laa fa mën a jàngat? Li ma fa jàngat mooy moom jàpp na ni président Bassirou bi mu xam nit bu baax la. Ba ma liiree lettre bi, li ci nekk ak moom ni ma ko xamee, xam naa ne du moom. Boobu mi ngi lay wax ni la moom nit bu baax la, nit boo xamante ne moom li mu xam ci moom mooy nit bu baax, nit bu bëgg réewam, comme na mu nekkee woon Pastef ba Ousmane Sonko jox ko confiance bii mu ko jox tey ba lii am ci. Ci loolu laa mën a dégg ci li mu wax. Mun la moo tax ba mu demee jàkkaarloo ak moom, mooy nga xamante ni gis na ko ci lettre bi, mu di ko rappeler. Président nee na dafa sëgg rek. Nee na ci la confirmer ci xelam que ni lim doon wax ne lii bind ko, nee na ci la ko gën a confirmer. Par la suite la dem ba xool kan ci cabinet moo bind lu ni mel ba jébbal ko moom moomee di Aïda Mbodj. Maanaam kon ñoom seen stratégie lan la woon? Xamoon nañ ni Ousmane Sonko dafa war a dem le 8 novembre parce que annoncé woon na ko. Mais ni seen stratégie bu ma ko jàngatee moo nekkoon ni dañoo bëggoon a pousser Aïda Mbodj mu njëkk a génn wax ci loolu. Comme kay nee na ñi ngi ko doon attaqué ci biir, ki lay attaqué ci biir, li mu bëgg ngay nga dem révolté wu ci biti. Su ko defee ñoom ñu mën a exploiter loolu noonu pour wax ni la nee na respecté wul président bi. Parce que nee na ñi ngi doon génne ay kàddu naan Aïda Mbodj respecté wul président bi, daf koy bind te di ko xam. Xam nga loolu amoon na fi jamono ñu naan waaw Aïda président da ko bind tontu ko, mais est-ce que xamoon nañu lan la ko président bind? Xamuñu ko woon. Boobu lii la woon, président dañu ko woon kat puusal.
Keneen ñëw.
Keneen ñëw. Nee na nag loolu gëmu ko woon parce que yaakaarul woon ni Bassirou bi nga xamante ne moom bokkoon na ci doomam, bokkoon na ci ñi nga xamante ne tey ñoo gënoon a am engagement ci parti bi, mooy toog tey naan kan puusal keneen ñëw. Nee na gëmul woon loolu fet. Kon tey nit ñi nañu comprendre ni li lëndëmoon leer na, muy Bassirou moo njëkk a teg ay jéego laataa Ousmane Sonko di yëkkati kàddu ca terrain bi. Loolu moo tax Ousmane Sonko kon xamoon na lu xew lépp. Moo tax mu ni la woon am na koo xamante ni day nee nañ moom mooy war a nekk superviseur Diomaye président, muy coalition bi, waaye ñun benn superviseur lañ am. Kon boobu Ousmane Sonko yëgoon na lettre bi, yëgoon na li ñu bind ci lettre bi, yëgoon na gendarme bi ko indi. Mais loolu est-ce que jaroon na ko? Est-ce que jaroon na gendarme di indi lettre bi? Ki nga koy jox du malfaiteur, kenn tudd ko ci association ni détournement des deniers publics. Ku weddi laajal ña ka sosoloon ba mu demee ni leen ba may takk 18 carats boobu nekkaguma au pouvoir. Lu mu am nee na la moo ko liggéeyal boppam. Ba mu dalee nekk Aïda Mbodj ba léegi nekk fédératrice, ñaw kese la nekkee ñaw. Su ko neexoon mu retraité daan ni voilà damay dem bàyyi xale yi, mais dañ naan mag jar naa bàyyi ci penc mu di leen yaayale. Tey xanaa ku ci war a mën a def sax ba tourné gis mag bi topp ci seen ginnaaw am engagement, di nga gën a yokk sa engagement. Donc moom la ñu dàq, moom lañ ni ko moom lañ njëkk a dàq. Kon mën naa ko joxe noonu ci misaal. Kon Aïda Mbodj lañ njëkk a dàq. Ñu yeggale discours bi. Gendarme bi tamit choqué na ma trop trop trop, lu mut ci mbir yi.
Dañ ko yónni.
Mais nag gis nañ fi benn ministre des forces armées naan waa Diomaye président boo leen deful seen liggéey nañu woo renseignements généraux yi.
Parce que bu ñu ñëwee daal ne ministère de la famille de Aïda Mbodj joxe na fa 174 millions yoo xam ne ay journalistes la ko jox. Pape Makhtar émargé ca 174 millions yooyu. Soo attaqué nit rek damay xam ne Aïda Mbodj la ko sant. Automatiquement am ñooñu am ay ligne éditoriale, ma identifier leen, mais attaqué bu metti nag. Ma doore bind nag président ni ko jot naa lettre bi, dégg naa li nga ci wax yëpp, dinaa ko def. Lenn rek laa mënul mooy abandonner le leadership de la coalition, parce que joxuñu ma benn explication. Te looy jiite nga xam ni politique la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Parce que politique moom bu xasee ba am bokk ci mbooloo mi rek, yéen da ngeen di nekk d'égale dignité. Kilifa nag dina am nga jox ko ci kilifteefam. Ma ne ko du ma ko bàyyi parce que booba bëggoon naa mu ne ma lii laa la reproché. Waxuma ko. Dégg naa gannaaw gi mu naan Ousmane Sonko ma ko sant. Ousmane Sonko yàlla métti, maa ngi la koy wax tey fii. Yéegu ko. Xam nga moom nu mu ko xamee. Daf doon def short listu ñi war a fusionner. Booba temps 15 rek la retenir. En passant short liste bi jante bi ca la bokkoon. Pour ñu war a fusionner, waaw. Léegi moom la ko doon rendre compte parce que Ousmane nag loolu dañ ko koy reconnaître, lu mu mës a def di ko def ci Pastef da koy rendre compte. Mu rendre ko compte ni ko def nañ réunion. Man réunion boobu sax nekkuma fa woon, ndéem moo demoon.
Mu ne ko kii président gaawantu ne ko mbaa Aïda Mbodj ci la bokk, mbaa ci la bokk, dafa war a gaaw fusionner ndax mu bàyyi coalition. Ousmane ñëw ne ma waaw, lu xew yaag sa doom bu góor? Ma ne ko ah. Mu ne ma ah, nee na coalition bi short liste bi jëkke na nga ci bokk. Ma ree daal ne ko waaw, waaw, wax na dëgg, bind na ma sax lettre. Ma ne ko coalition bi tax muy wax lu, bind na ma sax lettre. Mu ne ma li ngeen di wax xaw ma ko, lan la? Ma ne ko président dafa ma bind lettre ne naa bàyyi coalition bi, naa ko joxe, mais waxuma ko mu koy jox. Dafa ma ne rek heure bi ngay jot lettre bi xam nañ ki lay remplacer, te man xaw ma ko, donc mënuma ko joxe. Xaw ma li tax ñu may démettre ci coalition bi, xaw ma ki may remplacer. Ma ne ko loolu moo tax. Mu ne ah bon, wala tax waxuloo ma dara? Ma ne ko lettre bi du lettre bu gentil de, bu ma la ko joxoon di nga mer wala xolu ndey ak doom bi ñëw, te loolu man duma ko fexe, man luy dox seen diggante duma ko fexe. Jàmm rek laay wax, su ma mënul wax jàmm damay noppi. Ah bon, ma ne ko waaw. Ci laa dooree, billaay wallaay, maa ngi lay waatal ne ci la Ousmane Sonko di dooree yëg lettre bi, mais waxuma ko ko woon.
D'accord Jérôme, dañuy defaat foofu benn pause et j'espère que ni lu daw yaram la, en même temps lu doy waar la. Lu daw yaram la, en même temps lu doy waar la, parce que nee na ba mu ko bindee lettre bi, dañu ko comme kay moom xamul lu mu def. Te mbir mi mbirum politique la, du mbirum état. Encore une fois, parti politique la bu jur coalition. Déjà que la bind lettre warula ko bind, parce que moom bañ na ko ba dafa démissionné, nekkatul secrétaire général parti bi. Kon ki la bind lettre bi kan la?
Président.
Ndax président de la République dafa am prérogative ci parti boo xamante ne jiitewu ko mu ciy bind? Man de si sama xalaat bu gàtt ak sama ñàkk xam-xam dama ni déedéet. Beneen bi si des, Jérôme, mu ni la carrément ba mu ko bindee moom tontuwu ko. Lu tax tontuwu ko? Parce que xamul lu mu def benn. Ñaareel ba, xamul ku koy remplacer. Te comme kay xamul ñaar yooyu yëpp moo tax du bàyyi. Moom kon jëlul woon décision bàyyi te jëlul woon décision tontu. Ñetteel ba ca des, Jérôme, mu ni la Ousmane Sonko bi nga xamante ne ñoom dañ ne li mu def, li Aïda Mbodj def, Ousmane Sonko ko sant. Nee nañ Ousmane Sonko ci lenn la ko xamee. Mu ni ko ci lan? Mu ni ko dañ doon wax ci seen apte gi. Kon lu tax Ousmane Sonko am déception ba keroog Touba lay doog a reculer pour xam ni affaire yi yàgg na. Kon nit ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir parti bi, kon xamal nañ woon Bassirou mi nekkoon ci parti bi lu Sonko xamalul woon Bassirou. Kon Aïda Mbodj xamaloon na Bassirou lu Sonko xamalul woon Bassirou. Mais comme que nee na ñoom ñaar ñëpp moo leen njaboote te moom fédératrice la, sànq maa ngi la koy wax laata vidéo bi di yegg, nee na lu rafet kese lay wax, du wax ci seen diggante lu ñaaw. Mimi Touré de boo taxawoon taxawaay wi, xam naa ne diggante bu du tas. Mu ni la carrément lettre bi ñu ko jox sax, lettre bi nekkul lettre bu Bu gentil lu nekkul lettre bu gentil.
Bu gentil.
Kon lettre bi am na ay mots saf-safal yu ca nekk yoo xamante ni nee na bu ko Ousmane Sonko liiroon sax, nee na xolu yaay ak doom mën na jug ba mu demee neneen, mais dafa préféré nëbb ko lettre bi. Mais président nee na Ousmane Sonko ba mu waxee ak Bassirou ni ko ñu wax ci apte bi naka la ñuy def pour nit ñi ñëw ci apte bi fusionner et tout, nee na dañ ko mbaa Aïda Mbodj dem na. Maanaam loolu loo ko bëgg a wax, Aïda Mbodj dàq naa ko ci coalition Diomaye président, parce que moom jàpp na ni moo moom coalition bi, te nee naa moomul coalition bi, parce que ñun suñu koñ, xamu jël seen koñ, xamu jël beneen koñ sax. Par exemple ñu ni Kër Cheikh, Kër Cheikh, Kër Cheikh lan lañ tudd? Du Kër Cheikh la tudd. Est-ce que Cheikh moom moom kër ya nekk ci koñ jaw?
Moom moom kër ga.
Mais dañ ni la Kër Cheikh, mais Kër Cheikh, Cheikh a moom seen kër yéen.
Su ma dëkkee Kër Cheikh.
Waaw.
Mu la tax muy moom suñu kër?
Voilà nag, mu ngi noonu. Tey ñu ni kër Maam El Hadj, est-ce que Maam El Hadj moom moom suñu kër ñun? Maam El Hadj moomul suñu kër, waaye quartier ba lañ tuddee kër Maam El Hadj. Léegi Bassirou Diomaye moom moomul coalition Diomaye, waaye moom la ñu jiitaloon mu nekk président. Te mënoon na nekk astu président. Astu président, est-ce que moom moom Diomaye, moom moom coalition moom ma ko? Kon coalition boobu moom moomu ko bay dàqewaate benn. Ñaareel ba, lan moo tax rek mu bëggoon kay dem apt ba, dem leen apt xajal ma? Maanaam loolu mooy dem leen apt xajal ma, parce que loolu dafa flagrant en fait. Te Ousmane Sonko pour wax ni la confiance bi am ci président Bassirou, dégg nga li Aïda Mbodj wax, nee na ba ñuy waxtaan waxu apt beneen coalition bi, mun ko waa mbaa Aïda Mbodj fusionné na. Pour lan? Pour mu bàyyi la ak bee yow, bu ko defee moom mu concentré wu ci bii.
Jérôme, lii dafa doy waar ba yegsi ci loolu, en même temps triste. Lii déception mënu ko gën a rëy ci xarit sa doom bi nga xamante ne yow da nga ko doomoo, nekk sa doom, nga di ko tette, nga di magal leen ñoom ñëpp. Lépp luy kàddu yi defar, yaa ngi koy fexe di ko teg ci kaw table bi. Mais ñoom gis nañ ni yow kat am na foo féete wala am na loo luy say ambition. Léegi comme kay bokkoo leen ambition, moom da lay jéem a écarter pour wut koo xamante ne ñoom ñaar a bokki xel. Kon tey liñ ci mën a teg, ñi naan ay Sonko moo tooñ, Sonko moo lii fii, li ngeen ci comprendre que ni Bassirou jëloon na ay programme am bu yàgg, teg ko di xaar bés bu rafet mu exécuter ko. C'est tout simplement ça. Léegi dañu yeggale yeneen kàddu yi nga xool. Man Maman Aïda Mbodj, wallaay buy wax dama koy ñeemantal.
Ñëwal ci kàddu.
Nga xam ne presque 2 mois passé na, ma door koy yëg. Alors donc noonu la fa demee. Bi Ousmane ñëwee, moom xamoon na ki ñu bëgg mu remplacer. Man xaw ma ko, parce que moom nag loo ko mënti waxal moom, information moom Yàlla dogal na am na ko, il a beaucoup d'informations. Gannaaw gi ci laa doon dégg ñi nekk ak ñoom ci coalition bi. Ñoo doon ñëw di ma nettali naan ma réunion nañu, am na réunion bu am palais, def nañ nangam, di ma wax. Mais man comme que ndey mbili gi waxulagul ak man, man maa ngi taxaw ci sama position, te noonu la fa demee. Waaw, donc loolu noonu la demee.
Meeting 8 novembre bi.
8 novembre bi passé.
Oui.
Le 9, le 10, le 11, ñu indi beneen lettre. Rappeler lettre boobu daal di ni officialiser nañ ni diw la ñuy jox.
Mais ci motif yi ñu wax, dañ ni woon dañ leen dénkoon benn structuration boo leen deful, alors que li ma dégg nga wax ko, def ngeen ko ba sax proposer tout.
Ba proposer tout. Proposer tout, affaire baa ngi ci bureau, parce que dama ko koy yónnee à chaque fois. Bu ma ko yónnee, am na ay témoins, bu ma ko yónnee, defal ko PDF. Mu ne ma sama téléphone dama ko changé, mu dem. Su ma ko yónnee waat, mu ne ma mënuma ko ubbi. Su ma ñetti motif daal jox na ma ko ci kilifa. Ma imprimer ko.
Nga jël feuille yóbbu.
Imprimer ko, jël feuille, mu nekk 148 pages.
D'accord.
148 pages. Ma jox ko ko, mu teg ko ci bureau. Alors léegi nee naa la Ablaye Tine. Man maa toog ci sama néeg dégg ko mu ni structuration am na. Restructuré nañ kii bi ba parce que moom moo yore woon commission juridique. Bi ñuy proposé tour bi, ñoom ñoo ko proposé. Bi man maa ko proposé, ñoom ñu validé ko. Donc defoon nañ yëpp, def commission yi ak yëpp defoon nañ ko. Donc loolu garaawul, loolu garaawul, parce que xam nga bis bu nekk ñu accusé la loo deful, mais du may nekk di wër di weddi. Waaye ñoom ñooñu bokk foofu xam nañ loolu, parce que ñu ci bëri dañ bokkoon ci commission yi. Am na ñu def tam ay émission ci plateau yi, wax ni ci commission sàngam laa bokkoon. Donc nit bu malhonnêteté ba nangu reconnaître loolu, maanaam ci ñi nga xam ne ñoo doon siéger ci commission yi, bu leen seen malhonnêteté yóbboo ci bañ ko reconnaître, seen responsabilité la. Waaye man la ma waroon a def, def naa ko, parce que changement bi mënul woon a ñàkk. Fii affaire bi mujjee moo lay wan ne la changement bi mënul woon a ñàkk. Bind na.
Fi affaire bi mujjee mënul moo lay wan ni changement bi mënul woon ñàkk. Donc lan lañ ci mën a tirer comme conclusion? Que ni ñoom amoon nañu seen feuille de route ba pare. Amoon nañu seen programme ba pare, amoon nañu seen agenda ba pare, amoon nañu seen calendrier ba pare. Ba lépp loo xamante ni tey moom la ñu nekk di gis nii, lu ñu programmé woon la, lu ñu préparé woon la. Léegi nag li leen ci jaaxal mooy entre temps kan moo dox ci seen diggante ñoom ak seen doom ji? Kan moo dox ci seen diggante ñoom ak seen frère boobee di Bassirou Diomaye? Kan moo dox ci seen diggante? Loolu nag mooy li nga xamante ni mooy question bi ñëpp war a poser, mais wari ji ci réponse ci biir. Parce que Aïda Mbodj bi la wax ni la Bassirou Diomaye bi ma gis lettre bi ak Bassirou Diomaye bi ma xam, li ñu def ci lettre bi nga xamante ne lettre boo xamante ne du lettre bu gentil, ak man ki ma xam, ça fait 12 ba dem jàkkaarloog moom di ko waxaat ci lettre bi, yëkkatiwaat ay kàddu loo wax mu sëgg. Kon kooku Jérôme, ndax amul, ndax question la, ku nekk ci ginnaaw naan ko defal muy def? Ndax amul ku nekk ci kanamam naan ko defal muy def? Ndax amul ku nekk ci côté am naan ko defal muy def? Ndax amul ku nekk ci kawam naan ko defal muy def? Est-ce que dëggantaan lii mu nekk di def moom bëgg na ko?
Est-ce que lii mu nekk di def nii, moom le président, li mu nekkee ak ñi nga xamante ni ñoo doon jugandoo, di dóorandoo, di daanoondoo, est-ce que benn neex na ko? Ñaareel bi, est-ce que ndax sagoom la ko defee? Loolu yëpp nekk ay laaj, parce que ñoom, ñun ni ñu étonné ci moom, surprise bi ñu am ci moom la ñoom tamit am ci moom. Mais par la suite, ñoom ba ñu amee surprise boobu ba pare, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, danoo deltu ginnaaw. Ban deltoo ginnaaw, Sonko mi ngi la koy wax nakate ba ma ko joxee moom kap boppam la doon liggéeyal, nakate ba ma ko joxee diaspora bi boppam la doon liggéeyal, nakate ba mu nekkee secrétaire général nakate boppam la doon liggéeyal. Maanaam yow après doo comprendre. Li tax doo comprendre nag ñaar la. Doo comprendre parce que dafa jaxasoo ci sa bopp, wala di nga comprendre boo jëli jee waxu Guy Marius Sagna yi indi min la woon projet bi amaana dugul pare benn. Ñaareel ba ci des, mu ni la est-ce que du ñaari projet moo amoon? Premier projet bi mooy nekk président. Bu Ousmane Sonko nekkee président ba pare, moo taxoon yenn kàddu yi nga ko doon yëkkati: président du nekk chef de parti. Su ko defee Sonko bu nekkee chef de parti, yow nga nekk premier ministre ba gérer parti ba. Su ko defee Sonko balaa moo comprendre, fekk lu bari ci parti bi jot nga koo accaparer. Wa ilaa deuxième projet bi mooy comme kay mënatul nekk candidat, naa def le tout ba tuddee ko doom, naa def le tout pour wan Sénégalais yi man dama loyal ci moom, dinaa yër micro wax ci penc bi, dinaa wax ci télé yi, dinaa wax ci rajo yi, dinaa gëmloo ko moom ni ko maa la gën a sës te maa gën a fidèle ci yow, kon man rek nga war a mën a tànn. Xamuñu maanaam yow déjà tu te perds. Man je me perds man, parce que damay dem ba benn moment ma ne waa man mbir yi nan la mën a demee? Maanaam yow loo xalaat rek day am lu des, ay question yoo xamante ne day ñëw, question bu ñëw pour nga am réponse day jafe, beneen question ñëwaat encore. Parce que maman Aïda Mbodj mi, lii mu la wax nii, gis nga ni central lim lay wax lu leen nañ la, di la jox ay date, di la jox ay lieu, nga xam ne lu mu la wax lu leer la, fu leer la ko teg. Mais lan moo détourné seen xarit bi? Lan moo détourné seen doom ji? Lan lañ ko wax ci diggante bi? Lan la gis ci diggante bi? Lan moo ko mën a jaral lii? Man loolu mooy sama problème. Man laa nekk di wër ba léegi nii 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 nii. Lan moo ko war a mën a détourné, xàjjale ko ñoo xamante ni am nañu ay nit yu ñu la jox, respecté nañu la? Parce que Ousmane Sonko musul wax ba jàll bat Bassirou Diomaye. Heure buy dem danaan la sama président moo ma yónni fii, laataa mu fay ñëw damaa dem laaj ndigal sama président. Keroog ci Milan ba muy dem, lan la leen wax? Damaa jóge Abu Dhabi, xaw ma Arabie Saoudite la jóge, xaw ma Abu Dhabi, damaa ñaan sama président ndax mën naa jaar fii expliquer leen plan de redressement bi. Maanaam ki la fi teg sax da la respecté, ki la fi teg sax du la jàll baat, te ki la fi teg comme kay moo la respecté, asamaan ñi nekk ci ginnaaw ki la fi teg. Soo génnee def discours, nit ñi taxaw, même bu nekkee discours bi am na lu ñu ci war a mën a wax, mais dañuy rafetal ba mu rafet. Soo soloo, nit ñi gis sax lu ñu war a mën a wax, ñenn ñi commencé ci wax, ñi bëri génn rafetal ba mu rafet. Nga dem ba kala joxoon ni la bu fekkee def nga li askan bi bëgg, mën nga fi toogaat. Mais ku la jox ndékki, jox la añ, kooku bu la diggee reen nga war ko gëm. Mais lan moo changé entre temps? Maanaam président Bassirou lan la gis nii loo xamante ni gisu ko woon? Lan lañ ko wax? Xamuñu. Et tout ça nag pour ça, maanaam lépp lu fi xew ci réew mi, dee yi, tëj kaso yi, lépp lu ñu def, tout ça pour ça.
Malheureusement, malheureusement.
Jérôme, le président Bassirou tey moo dellu ci njabootam gi.
Kon yow yaa ngi est-ce que ko teg parti nga ne ko dellu ci njabootam?
Waaw, na xam nga nit ki mën nga teg sa parti, moom mu teg partem, mais ngeen bañ a réeroo.
Ah waaw.
Parce que tey yow mën naa am sama propre parti, Jérôme nga am sa propre parti, mais nañ bañ a réeroo. Parce que nañu effectivement.
Idéologie benn bi la, Xalaatin bi benn la.
Xalaatin, maanaam vision bu rafet bi nga am ci réew mi. Man boobu laa war a am ci réew mi, wala su ma ko amul woon ba gis la yow nga am ko, man la wax dëgg Yàlla de, idée bi aw ma ko woon, mais rafetlu naa sa xalaat bi. Loolu dafay tax kenn dee, dafay tax kenn manqué de respect. Mais ngeen seet, ngeen xool askan bi dox ci seen diggante, parce que tey bu nekkee da nga am ñoo àndal, ñu naan la tasal assemblée, am koo xamante ni dafay liggéey pour askan bi, mais askan boobu noonu ñu ngi ci seen diggante. Kii su xëccee, kii xëcc, ndax doo leen gaañ askan boobu noonu.
Ah, bu mu dee dagg de.
Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na ñibbisi, bu ma ne sax du ñibbisi, mais ndax créé na propre parti ba pare. Na ñàkk bañ a réeroo ak ñi nga xamante ni réew mi moo leen tax a jóg, defar réew mi moo leen tax a jóg. Xam nga ni kii Aïda Mbodj mii du fekkee fu ñu yàqee réew mi, doo ko fi du bañ na ko ba ka ko fi waxoon dindi na ko ba mu set, ndax moom bu lay tontu du la tontu, du bind, day ñëw sa plateau.
Tontu la ngay dégg. Ku wedd dina laaj ña ne woon dañuy muutu deretu askan bi. Ba mu demee lam leen wax ba may takk 18 carats boobu judduwoo leen yéen. Et dëggantaan da nga ko mës a dégg ci ay détournement de deniers publics, da nga ko mës a dégg. Ñëpp xam nañu ni fédératrice la, ñaw kese moo ko tax a jóg. Et loolu confirmé na ko ci ay waxam. Et li tax mu confirmé ko mooy bokk na ci aussi li tax mu confirmé ko, nee na la carrément man ak ki nga xamante ni Khalifa Fama Diop moom mooy déconcentré. Bokk na ci nee na la du ma ko présenté li nga xamante ne mooy lettre bi, parce que su ma ko présenté moom Ousmane Sonko mën na jàpp ni kaddu yi mën na xaw a ñagas ba mu gis ci boppam. Xoolal lu rafet loolu par rapport ak ki taxaw fee naan kat fi nga koy daaj foofu la dee ko fa daaj borom boti. Mais mag dafa war a defar, même boo ci amul dara am ci Yàlla sunu borom.
Yow yaa ngi xool sa bopp ci écran
Bu baax.
Nga ne lu mu wax fi nga koy lan?
Fi nga koy daaj foofu la dee ko fa daaj. Politique bu yàgg boobu. Yow président de la république, yow moom bëggal rek. Mel leen ni Aïda Mbodj mag la buy defar. Dañ ne woon ñi gagné ay jeunesse lañ, jeunesse bi ñoo war a dérouler.
D'accord.
Mais Aïda mii kenn du ko épargner. vraiment.
Mais Da ngay enchaîner, je ne vais pas te donner un temps de répit.